Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Tay Shinger.
Sama gaay.
Ay comme ni nga.
Sama gaay, jaar naa ah. Day ci kawam. Lan la?
Amiin waay.
Tëjuwuloon de.
Mi ngi tijji de.
Ko dëggee.
Soxna moo def. Tay Shinger ngi nii.
Allo. Waaw, soxna moo Aca champion. Aca champion. Sa ginnaaw de.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Baaxul rek, dañuy jéem ci yéen la ñuy rootee. Te li Eumeu Sène def, ñun waa Pikine lu ko defal. Ñun amuñu lu ëpp Pikine, amuñu lu gën Pikine. Ñun Pikine lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, kàddu gi may Malick Thiandoum.
Merci beaucoup. Sans plus tarder, dañuy jublu ci liggéey bi, parce que xam ngeen ni champion dafa nekk ci préparation, amul jot, mais contrat moo ko tënk, muy ñëw remplir benn part ci contrat très rapidement, war a dem. Li nga xam ne moom la mébétoon du woon ñëw complexe Batora def conférence de presse. Li mu bëggoon mooy def open press bu mag, dajale waa Pikine yëpp, mais contexte bi moom moo laaj tey ñu daje fii waxtaan très rapidement, bàyyi ko mu delluwaat ci yitte yi. Eumeu Sène nag.
Mbiru Pikine kon mu rek communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication waxuma la Pikine, mais mën na taal dëkk, mën a jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ni benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé, Modou Lo, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire, parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama nga ñàkk ma jox ko, parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale, major bu ma. Yàlla def ma jël sable d'or, Yàlla def ma nekk meilleur lutteur, tegle ko, teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam, maanaam cafta googu lu muy saf. Yàlla xam ne nii ba combat passé, guddi googu nelaw ma, parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication yi mu demee, su ma dëgërul woon mën naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi. D'accord, incha Allah, non benn problème, jaayëf ba comprendre nga. Kon tamit aussi que ni li muy xaree ñàkkoo, ñu ngi ñaan tamit aussi Boy Niang bi ci tool, Yàlla su mënoon defal ko foofu, parce que am na benn message ma lancé woon na leen waa ji warul mën a daan leen, mais ba léegi nag te kon waxee rek dërëm bi génnu gaal gi ba léegi amaat nañ santante ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, demgul fenn, day soog a door. Bu xoolee ci man rek fu ma jaar, non warut a découragé. Waaw, man fu ma jaar jaar, mbër yëpp mën nañ ci tirer, mën na ci exemple, waaw, mën na ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak suma ngëm ak suma tal rek ba mu jotee dafa yomb, Yàlla su ma doon ko jox dara weesuwul.
Ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt. Am na loo xam ne jaru ko fi quoi, jaru ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu.
Tay Shinger.
Sama gaay.
Ay comme minga.
Sama gaay, jaar naa ah. Ay ci kawam. Lan la?
Te duguloon de.
Mi ngi tijji de.
Tay Shinger ngi nii.
Allo. Waaw.
Aca champion. Aca champion. Sa ginnaaw de.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Baaxul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.